Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag, musiba mbaba kumba bi am benn dëkk ñaari gaara Thiès kaay la ñu koy dooree foofee ca quartier bu ñu naan Thiali, nekk nag ca boori Thiès Nord. Nee nañ nag benn xale bu jigéen bu toll nag ci 15, ñu naan ko Er Diallo, moom moomee nag moo daal di rey ab faram. Far ba nag jamono ji nee nañ mu nga tolloon ci 23 ans, di 23 at. Nee nañ nag li tax daal mu rey ko, daf ko doon harceler sexuellement. Version ya nag daal dina bari loolu. As ba it ñu nga cay ruumandaat. Am na it ñu ne am na 30 at, am na ci ñu ni 22 la daal di toll, am ci ñu nit 23 ans la daal di toll. Waaye xale bu jigéen ba it am na ñu ni 16 ans lam, waaye daal version bañ ca jàppagu moom mooy nag 15 di 15 ans. Nee nañ nag ki nga xamante ne si mooy R Diallo, loolu lay wuyoo. Moom nag la tax mu daal di rey farwa sax, nee nañ nag daf ko doon harceler sexuellement, di ko topp, di ko def, ba tax na nag mu daal di koy rey. Nee nañ nag daf ko doon filmer it, maanaam nag bu ñu koy sekk mu di ko filmer ba pare nag di ko menacer moom waa ji, naan ko nag soo deful la ma bëgg, dinaa publier li nga xamante ne si mooy vidéo yi ci réseaux sociaux yi, daal di yàq sa àdduna. Ci noonee nag moom xale bu jigéen bi mu ragal di commencé nag di céder ci li nga xamante ne si mooy chantage bi ko waa ji di defal. Ca noonee nag daal la incident daal di am, xale bu jigéen bi commencé mar ci yëf yi rek, daal di rey ka nga xamante ne si mooy waa joojee. Bi mu ko reyee nag, coow la ne kuru foofee, waa koñ ba ñëpp daal di génn. Ñoom sax nag nee nañu dëkkuñu foofu, maanaam daal ci ab chambre de passe la ñu doon nekk foofee, waaye ñoom ñaar ñëpp, di ki faat ak ki ñu faat yëpp, dëkkuñu foofee ca quartier boobee. Askan waa di askanu Thiali Nord, ñoom ñëpp nag dañoo jug daal di jaaxle, tiit, tiis ak jàqare la ñu sax daal di yeewoo. Nee nañ nag ñoom non seulement li nga xamante ne si mooy relation yu précoce yi, 15 ngay génn ak nit, loolu choqué na leen, waaye tamit filmé bi nga xamante ne si ñu ngi koy filmé yéen ci ñoom seeni ay ébats sexuels, loolu it choqué na leen. Waaye la leen gën a choqué it mooy violence bi nga xamante ne si ni nag ray bi àndal na ko. Coow li fi mu ne nag mu nga ca loxol yoon. Enquête bu tollee ndox ci baat, daañu déglu la nga xamante ne si ni nag mooy témoignage yu xale ba, lan rek la ca daal di wax. Laata loolu nag ñu dem ba fële ca Ngor, ab réseau de trafic ñu tas ko fa tasar. Octrice ñoo def lu ni mel ak waa BIP, di brigade régionale des stupéfiants bu Dakar, ak brigade d'intervention polyvalente. Ñoom ñooñee ñoo def opération bu mag boobu fële ca Ngor, daal di tas tasar ab réseau boo xamante ne si nag dañu doon yëngu ci wàllum trafic de drogue, di ko jokkalante. Nee nañ nag intervention boobee tax nañu jàpp ca 17 ci ay nit yoo xamante ne si nag ay étudiants, am na ca ay livreur, am na ca ay footballeur, am na ca ay agents municipaux, am na ca. Nee nañ nag bilan ba fi mu ne bëri la daal di def, ndax 54 pierres jàpp nañu ko ca ci drogue dure bi, ñett ci ay boule de hashish jàpp nañ ko ci, cinq scooter ak 123 000 francs ak 16 téléphones ak benn iPad di genre tablette yooyu ak ay matériels yu nga xamante ne si ni nag wàllum conditionnement moo ko tax a jug. Loolu lépp teg nañ ko loxo ci wàllum opération boobee nga xamante ne si ni nag waa brigade régionale des stupéfiants bu Dakar ak waa brigade d'intervention polyvalente teg nañu ko loxo, wala lëkkaloo nañu daal di teg loxo bile réseau, tas ko tasax ba jàpp ci nit ñu bari ñooñee ñëpp. El Hadji Babacar Dioum di coach, moom moomee nag changé na version. Moom nag tuubi ruubi daal dina laal weer wi ne moom du coach. Jamono ji nag la mu njëkkoon a wax sax nag mooy que ni coach du moom, daf ko hébergé woon, moo tax nag ñu daal di gis yooyee matériel foofee ca këram googee, maanaam moom moo hébergé woon ki nga xamante ne si mooy coach ba mu def lu ni mel. Waaye jamono ji daal jël na yëf ya nag daal di koy teg ca ndoddal ku ñu naan El Hadji Assane Demba, muy nag complice boobee nga xamante ne si ni nag jàppoon nañu ko fële ci aéroport, mu doon waaja nag génn dëkk bi, te ñu gisoon nag ci téléphone am ay échange. Ne nañ nag kooku daal fi mu ne nag la jël yëf yi nag daal di koy teg ci li nga xamante ne si ni nag mooy ndoddam. Ay tur yu bees daal di cay feeñ, lu ci mel ni coach, lu ci mel ni lëkk daawur. Nee nañ nag beneen am na ca lu ci mel ni el professeur. Ci Casa del Papel la ñu sukkandiku ba daal di jël bile tour ak action réaction yooyu yëpp di ay tur yoo xamante ne si ni nag gis nañu ko ci wàllum nag échange yu nga xamante ne si moom El Hadji Babacar Dioum mu ngi ko doon échanger. Fi mu ne nii nag changé nañ daal stratégie la ñu wax daal. Ne nañ nag kii di El Hadji Demba wala El Hadji Assane Demba, moom coach moo changé yëf yi. Kii di El Hadji Babacar Dioum mi ñu jàpp ne moom mooy coach moo changé yëf yi, ne El Hadji Demba fi mu ne nii nag la ñu jël daal daal di koy teg coach. Jamono ji nag yëf yaa ngay gën di dem. Enquête bu gënee tollu ndox ci baat, tollu na ndox ci baat sax, waaye nag bu gënee sori rek daañu gën a xam yëf yi. Kookee di El Hadji Demba nan lay réagir ak moom mi lan lay wax pour li nga xamante ne si ni nag mooy défense am. Ñu wax it fële laam fële ca jàmm gën a si Cap Mbaaw, ndawal lu nga xamante ne si mëne suñu ko lekk la ñu fa doon jaay, ba tax na nag saisir nañu ko. Ab vendeur clandestin moo doon def lu ni mel. Nee nañ nag waa agence du poste de police bu nekk foofee ca jàmm gën si Cap Mbaaw ñoo def intervention bu ni mel, teg loxo ab nit boo xamante ne si dañ ko suspecté que ni daal.
La nga xamante ni si la yoroon ci ndawal, bëggoon koo sëlëx nit ñi, gaawantu da dee koy jaay bu bi leen ndawal. Ndawal nag bu jekkul ca consommation la, am na loo xamante ni si ni nag nekk na ca loo xam ne mënees na andi ay lorange ak yu ni mel. Ab patrouille de sécurisation la ñu doon amal, ci la ñu remarqué ab nit nekk nag ci ab moto Jakarta, ba pare nag daal di wàcce gaawantu ñaar ci ay sac yu diis gan ca mbedd ma. Ci noonee nag la ñu commencé def contrôle, ne ko nag na ibbi sac yi. Ci la ñu fekk nag ñaar ci ay bëy yu nga xamante ne si ne nag dañoo daal di faatu, maanaam nag ay médd. Ci noonee nag nee nañu daal dañoo faatu te kenn rendiwu leen, kenn rayu leen. Ba pare it nag li nga xamante ne si mooy norme sanitaire yi respecté wuñu ko benn yoon. Nee nañ nag li nga xamante ne si nag mooy bëy yi dañoo ñàkk seen ko bakkan ndax dañoo fatt, maanaam nag ca sàkku yam leen takk moo tax ñu daal di étouffé. Ci noonee nag la ñu ko daal di laaj moom waa ji lan fan la jëlee li nga xamante ne si ni nag mooy yooyee xeeti ci ay bëy. Mu ni nag daf ko daal di jënd 60 000 francs bu ci nekk. Mu ni nag 60 000 la ko jëndee ci ab nit boo xamante ne si xamu ko, dafa bëggoon a daal di jaayaat ndawal. Ci noonee nag la ñu ko placé en garde à vue, daal di ubbi ab l'enquête ngir daal di saytu exactement li nga xamante ne si nag mooy responsabilité yi, fan rek la daal di féete. Ndax it ba yooyee bu fekkonte ni daañ ko jaay, mëne soon na ko daal di rendi bala mu caa def dara, waaye daf ko dugal ci ay saaku, mel ni nag daf doon daw di njëkkante ak li nga xamante ne si ni nag mooy temps bi, ba tax na nag yëf yi daal di mujjee ci bëy ya daal di faatu, ndax fatt ga nga xamante ne si ni nag fatt nañu ko ca biir saaku yooyu mu leen a dugaloon, teg leen ci ab moto Jakarta doon dem ngir jël ndawal la nag daal di koy jaay. Coow loole tamit daañu ci ñëwaat fu wànnante mu jékko gëtëm, bëgg nañu ko daal di xam. Ñu dem ba fële ci Mbuur ba tey ci xibaar yi, ab couple daal di dem fële ca tribunal. Ku ñu naan nag jigéen la, sénégalaise, toll ci 30 at, Numbe Mbaw la ñu koy wax. Moom nag moo yóbbu jëkkëram boo xamante ni si ab français la, toll ci 76 ans, di nag 76 at. Moom moomee ñu naan ko Jean-Louis Bernard. Nee na nag jëkkër ji daal daf ko bëggoon a nag empoisonné, ba tax na nag mu day ko yóbbu fa nga xamante ni si ni nag foofee la mbaxane doon ne benn ci ab ndékki daal bu nga xamante ne si wër nañ ko. Ñoom nag nee nañu ba ñu gëjee jiboo sax nag yàgg na. Ci noonee nag fa ñu toog di ndékki, jëkkër ji nag daal di xel ab kaasu jus jox ko rek, jabar ja nag ne dafa am poison. Coow la nekk ru ba ñu mujj sax nag ca tribunal. Ndaw sa nag ba ñu ko laajee ne ko nag lan moo tax rek nga daal di ne sa jëkkër daf la bëgg empoisonné, mu ni nag ñoom ñaar gëj nañoo jiboo yàgg na, jëkkër ji dafa louche, te itam na benn xaritu jëkkëram bu ko prévenir woon ne ko nag jëkkëram nee na ko dina ko mës a rey, te bu koy rey nag poson la koy daal di def balaa yàgg dara. Ci noonee nag loolee nee na moo tax muy daal di méfier wu ci li nga xamante ne si ni nag mooy jëkkër ji. Coow la fi mu toll nii nag mu nga ne kuro foofee ca tribunal bu Mbuur. Lu ci am rek dinañu ci ñëwaat. Mbokk yi, li ma firu seen woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokkente no ci coow li mu fi indi nii, gis ngeen ko, mooy ñaar ñi demante tribunal nii. Xale bu jigéen bi 30 ans la am, tubaab bi mu ngi am 76 ans. Ñoom ñaar dañoo marié, nekk Mbuur. Ci noonu moom Numbe mu ni nag jëkkëram bii di français bi daf ko bëggoon a empoisonné. Ndekki lañu toog di ndekki, coow li ne kur ba affrontement physique daal di ca yam, maanaam ñu commencé songo di ca dóorante ay kurpañ. Verre boisson la ko jëkkër ji servir, mu ni verre boisson bi du jus kese la am. Nee nañ nag yëf yi daal seen kër la ñu toog foofee ca Saly Portudal di ndekki. Bi ñu nekkee nag di ndekki, nee nañ nag ñoom gëj nañoo juboo. Ñoom gëj nañoo juboo, couple bi gëj nañoo juboo, loolu yàgg na quand même. Couple nag ku ne xam nga ni que dina am ay hauts et bas, maanaam des fois ngeen juboo, des fois du ngeen juboo. Mais nag amaana ñoom dañoo dem ba xam nañ ni mënatuñoo nekk, peut-être ñu def ay, je sais pas, séparation de corps ak yooyu noonu, dootuñu laalante daal. Yi ñuy defante ni duñ tuddante, duñ taasante, amul dara, mu ngi noonu. Léegi nag jëkkër ji moom dafa retraité. Bi mu yëkkatee nag boisson bi jox ko ki nga xamante ne si mooy jabar ji, moom mu ni du laal verre bi. Bi mu nee nag du laal verre bi, nee na xaritu, parce que benn xaritu jëkkëram moo ñëw ne ko sa jëkkër de nee na nga bu yeboo nga moytu, parce que sa jëkkër nee na ma dina la posone, dina la rey, te bu lay rey daf lay posone. Xarit bi nee na oo la tudd, je bàyyi ma wax Omar rek, bañ a wax naa Omar sax tur ba mu ngi noonu, jaratul na bu ko Omar. Nee nañ nag ndaw si si jëmam nee na moom du jël li nga xamante ne si nag muy risque boobu di naan yëf yi.
Ci noonu nag ci la ñu commencé daal, jëkkër ji nag mer ne ko: "Waaw, lan moo tax nga may accuser daal à tort? Lii dara defuma ci dara, sax kanam laa ko xelee." Affaire yooyu noonu, ku ne da nga laal samay ko daal, ku ne xam nga rek di nga jéem a défendre sa bopp. Ci noonu nag moom jëkkër ji mu tëj buntu bi ak caabi ne du génn. Bi mu tëjee caabi ji nag ne jabar ji du génn, jabar ji ni mu tiitee rek mu jël tànkam bi rek dóor ko ci verre bi, mooy portant verre yooyu rek, affaire bi tasaaroo tas tasar rek, ñoom ñaar ñu songoo. Ñoom ñaar ñëpp ay blessure lañ ci am, ñoom ñaar ñëpp, parce que foofu ay dammitu verre ang fa, ah, ay affaire ang fa. Te xam nga ni kuy xeex ku ne doo kii nii, doo sóoraale yenn yi. Vigile yi ñoo ñëw intervenir, daal di jël Numbe moom mi nga xamante ne si moo ci gënoon am ay gaañu gaañu, daal di ko yóbbu hôpital. Bi ñu ko yóbbu hôpital nag, mu def certificat médical am, daal di déposer plainte contre jëkkër ji pour coup et blessure volontaire, am incapacité temporaire de travail bu 10 jours am ITT. Ci noonu nag bañ demee tribunal, ci lañ leen attewaat, ci lañu nag yëf yi nan la demee, ñu daal di expliquer. Bi ñu expliquer nag, ki nga xamante ne si mooy waa ji moom, mu ni nag moom empoisonné wu ko, mu ni moom mësul jéem a empoisonné jabar moom, loolu la wax. Nee na nag ku jigéen gi moo ko agressé, yëkkati ay tesson de verre, maanaam xottu butéel yi, bëggoon ko koo jam. Moom loolu la wax. Nee na moom ci jëmmam moo ma blessé, parce que moom moo toj vitre bi ba pare nag song ma, jëkkati benn xottu butéel ne ma damay rey. Ci noonu ndaw si moom ne liñ ko wax daal doy na ko, moo tax nanguwul naan boisson bi. Comme nee nañ ko nag dina ko mës a posone, loolu moo tax mu ni moom boisson bi du ko laal, te kenn mënul woon a wax ba mu laal boisson bi. Ba pare nag ne moom 1 million 500 daal lay laaj pour dommage et intérêt, pour préjudice yi nga xamante ne si nag def na ko. Procureur nag fi mu toll nii nag ñee daal nañu jugé ci li nga xamante ne sax mooy violence physique yi ñu constaté. Poison bi mënee sa guñ caa wax, ndax amuñ ci benn preuve, amuñ benn preuve bu ñuy topp ni que lii am na poison wala dara. Amaana bu fekkonte ni verre bi denc na ko Numbe tey jii nii, bu fekkonte ni maay yow par exemple, ñu wax ma loolu, duma ci réagir. Nga jox ma verre bi, mën naa par exemple wuyu lu téléphone, yëkkatiwaale verre bi, dem ca néeg ba wala dara, je sais pas, def ko ci sachet boisson bi, jël ko yóbbu ko labo ñu analyser ma ko, wala ma yóbbu ko hôpital ñu xoolal ma ndax am na poison, amul poison. Su amee poison, ma jubal direct foofu commissariat ba, daal di porter plainte pour tentative de meurtre. Boobaa di nga am dëgg. Mais yow ñu ni la rek diw dina la posone, mais lu tax sax yow demoo ba aussi tamit? Ah, parce que tamit yéen yi sëy jaru ko. Yaa ngi sëy ak nit, ngeen dem ba yéen bëgganteetu leen, ah, dem ngeen ba yéen fi mu toll nii néeg ngeen a rayante te dara du leen ci fekk. Maanaam yow mi mën ngaa tim sa partenaire ray ko, wala yow mi leer na la ni sa partenaire mën na laa tim ray la te fekk na dara du ko ci fekk, parce que bëggatu la. Mais yaa xayti, demal wàcc fa sëy bi nga dem. Aduna amul solo te bakkan moo gën a foor lu waay gis ci àdduna, n'est-ce pas? Léegi mënuma comprendre daal man ñi nga xam ne dañuy dëkk ci kër, nekk def séparation de corps, wala je sais pas, dépendance affective la, dépendance financière la, wala je sais pas, dépendance physique. Ah, je comprends pas. Billaay doo comprendre ça des fois li nga xamante ne si daal mooy téye gars yi. Mën naa nangu nag nga ne njaboot moo ma téye ci kër gi, may dund yenn yi di ko muñuwaale, waaye koo xamante ne si à tout moment mën na la rey, parce que même bu dee ay affaire de empoisonné mën na ko def, wala mu nga fekk mu teg dara ci frigo bi sax te yow fekk na kii woo ko, sa xel génn ci loolu, nga naan ko nga dee, n'est-ce pas? Ay ñoo xamante ne si daal dañuy sëy di ànd, bu ñu demee ba yooyu noonu di ci am moom, wax dëgg fa neex Yàlla, war nañoo xool nu ñu séparé woo, nga dem mu dem. Man de loolu laa gis sincèrement. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu fekkente ne am ngeen ci dara lu ngeen xamante ne si xalaat ngeen ko rek, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Ku ci mel ni Pape Sow, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape depuis Suède, maa ngi koy ziar. Ku ci mel ni Serigne Niang Ñang Balo depuis Bambey, maa ngi lay ziar bu wér a wér a Ñang Balo. Ku ci mel ni Kevin Maysa, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi lay ziar. Boniface Ñing, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Ousmane Seydi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Razak Seck, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Bon magal à toi. Talla Diop, maa ngi koy ziar. Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi teewlu depuis Lisbonne, maa ngi lay ziar bu baax a baax Talla.
Karim Touré, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Ku ci mel ni Balla Jaxate Jaxate Kaba Yéli, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Yéli Fall, maa ngi lay ziar. Fall yaaram ci loone yaa ngi ci jàmm. Valérie Diatta, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Yal nañ Yàlla musal te dolli sutura. Ku ci mel ni Oustaz El Hadj Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Modou Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéli Fall nee na aw ma numéro Thiès Info bi. Boo duggee ci biir site bi rek, mooy Thiès Info bu mag bi, di nga gis li nga xamante ne si mooy numéro bi mu nekk foofu, incha Allah rabi. Yéli Modou Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni beneen taala bi muy deuxième bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commenté, maa ngi leen di ziar, di leen màggal bu baax a baax. Ñu joxante dig daje bu suba, incha Allah, ca kenn dalu jàmm à tous.